Asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen indilaat leeral ci bonus affitto bi nga xam ne moom la moo lëmbee réew mi. Information bu nekk di ci génn, mais ñu bëgg leen wax rek ne leen modifié ko titolo quinto de la constitution bu Italie dafa jëloon li nga xam ne mooy santé ak wàllu dëkkuwaay, mu jox ko ñi nga xam ne mooy région yi. Donc gestion mixte la entre région ak gouvernement bi. Gouvernement bi nag génnee na ay xaalis teg ko ci, mais région bu nekk yaay décider noo koy utiliser. Donc am na benn message buy wër, du ma ko weddi, du ma ko dëggal. Li ma mën a wax daal mooy fii ci région Lombardie bi nga xam ne fi lañ dëkk, communes yi ñoom ñoo war a ubbi bando bi. Am nañ temps ubbi ko li ko dalee mois de mai ba 30 juillet. Buñ ko ubbee nag, ñoom ñooy jël conditions yi nga xam ne moom lañ ciy teg, parce que ISEE lañ lay laaj. ISEE bi, commune bi mun na ko yóbbu 20 000, mun na ko yóbbu 25 000, mun na xool ban sol ya lay yóbbu ci ISEE bi. Mais xaalis boobu ñu lay jox nag, du yow lañ koy jox. Dañ naan bu fekkee ne mënoo fay, da nga am problème affitto, ndimbal boobu borom kër gi, ki la luyee kër gi, moom lañ koy jox. Te ci région Lombardie mun na yegg si ba 1500 euros yoo xam ne moom lañ lay jox pour dimbalee la ko ci fay affitto bi, mais borom kër gi lañ koy jox directement. Yeneen région yi nag, keneen ku dëkk ci beneen région, maanaam nga dëkk région Marche wala nga dëkk région Liguria wala nga dëkk région Lazio wala région Veneto, da ngay contacter surtout région boobu, nga xool ci site bi nga xam ne assessore alla casa lan lañ ci génnee, nga mën ko xam. Mais daal liñ mën a wax mooy ñi dëkk ci Lombardie bi nañ xam ne actuellement seen commune yi nañ attaqué seen commune, service social yi ak service yi nga xam ne ñor mbir lu ndimbal ci wàllu kër, ñu wax leen pour ñu ubbi bando bi. Bu ñu ubbee bando bi nag, léegi am nañ temps fii ba 30 juillet pour ubbi ko. Bu ñu ko ubbee, nañ wax critères yi, ngeen def demande bi directement ci commune bi. Après xaalis boobu nag, borom kër gi lañ koy jox, mais du xaalis bu ñu lay jox yow directement, te mën a yegg si ba 1500 euros. Jërë ngeen jëf.